Bu ko jëlut ñu jël keneen, mais moom ci Ibulaay ci boppam mi ngi tëb di wax naan jël Mor Kankang moo gën a ki. Loolu mooy jaxase li muy def moom. Loolu kuy ànd ak mbër doo def loolu.
Jël Mor Kankang.
Jël Mor Kankang moo leen gënal ñuy jël Tapha Tine, te ku ne xam ne
coowu làmb la, dañuy tooñ rek.
Ah, mais comme que bu ñu waxee loolu, bu ñu leen tontoo itam, nañu d'accord ci loolu noonu. Nañu d'accord ci comme ni ñu leen di Tapha Tine di tontoo, ñoom ni ñuy waxee ni leen di tontoo, nañu ko d'accord. Mais bu mu diaboliser Tapha Tine naan ay na ni muy waxee na ko xoolaat, champion la ak na ko fi. Tapha Tine nan la waxee loo xamante ni daa dépassé Modou Lo, ah.
Bawol yëngu na.
Waaw, kii maa ngi jéglu ñëpp di ñaanal ñëpp.
Ñoo far, ñoo far, ñoo far, ñoo bokk lépp, mais Bawol yëngu na. Ibulaay, eh non, mais Ibulaay, mais Ibulaay, eh moom, mais Ibulaay day dugg. Ajo, continuer leen, continuer leen.
Jéem a dugal Ibulaay.
Fi ma doon ñëw fan ma rek. Mooy ci champion bi ñu toogal tey. Parce que champion la boo xamante ne tey bokk na ci révélation yi njëkk a génn biir Parcelles Assainies. Parce que tey bu ñu waxee ci génération am tey, marqué na empreinte am ci làmb. Mais kon tey li ma koy wax rek, làmb siru la, comme li ma koy faral di waxee samay waxtaan yu bari. Làmb siru la, mais da lay rëcc. Mais ci bu ci su la rëccee, nan ngay fexee ba jàppaat ko? Moom fexe na ba jàppaat ko, mais jàpp ko nag à 100 %, na xam ne cat la jàpp. Parce que tey làmb day toll foo xam ne day am combat yoo xam day am ay combat décisif yoo xam daf ko perte ci carrière bi. Parce que moom Mame Balla tey bu ko gañewoon tey, Tapha Mbeur du bëri fii ci làmb. Moom Ada Fass bu ko gañewoon tey, Tapha Mbeur du bëree étape bii mu nekk ci làmb. Tey moom Mor Kankang bu ko gañewoon day tëb ay échelon yu bari ci làmb. Mais tey combat bu mel noonu la jëlaat, muy bëreeg benn xale boo xamante ni li ma lay wax rek ci Cheikh Boualo numéro 2 ba ni mu bëree ak ki nga xamante moom Mor Kankang. Combat la boo xamante ne nii maanaam combat du ko dàq ci saison bi. Combat la boo xamante ñoom ñaar bu ñu wuree ndeyjoor ak ndeyjoor ñooy bëri, ñoom ñaar ñëpp ay fausse garde lañ. Bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex. Dafa am ba dafa nekk mbër boo xamante ni nag waa làmb ñu bari xamuñu ne dafa mën a bëre, parce que day bëri ci ay wetam ba bëri, day bëri ci ay loxoom. Champion la, mais nag mu ngi jëm ci combat bu doy waar boo xamante ni ci carrière bi. Combat bi, intérêt bi mu am ci combat bi, noonu la Diop de am ci enjeu bi, enjeu combat bi quoi. Parce que Diop de tey bu amee ndam wala Tapha Mbeur mu am ndam, mën nañ tëb ay échelon yu bëri ci làmb. Combat la boo xamante ni daal ax lu làmb ñu ngi koy xaar. Di lay wax ne nag sa adversaire fii la toog démb, mais ni ma ko gisee ñeme na la trop, xaw ma loolu lan la nag.
Ibulaay injoignable. Ibulaay, bu dee yaa ngi may dégg, ah. Après nga woo ma, xam naa nag Fallou Ndiaye laay mujjee dugal, ah. Laay mujjee dugal. Non, yow bàyyi ma, man bëgguma coow, bëgguma coow. Instant bi dañoo nekk ci kii nu tudd.
Waaye c'est normal mu ñeme, parce que tey xam nga loolu la mën a gëm, mënul jël sama avance. Waaye yëmbal yëpp di ko déglu muy wax wax boo xam te ne pour ñëw seen xel du daal. Il faut mu ñëw loo leen stade. Mais li mu leen di wax noonu du leen ko wan géew ba.
Loo wax ni acca Mbaye Faye.
Mais état de physique bi nga bëree.
Acca acca, may ma ma jël acca.
État de physique bi war a ñëw ban état de physique?
Waaw,
Bu gën a pire contre Siteu bu Ngor moo koy mooy ñëw, bu gën a oos Siteu bu Ngor. Maag Siteu bu Ngor, nit ñi ne Tapha Mbeur entraîné na may man loolu doy ma, parce que man entraînement bu may entraînement.
Allo Ibulaay.
Moo gën a
Tapha Mbeur may ma. Waaw Ibulaay, yow nu mu fa demee?
Dama gis ak kii booy, dama fàtte affaire bi.
Da nga koo fàtte kay, tey dama laa woo ba sonn. Ah, allo.
Ko fàtte.
Mais yaa ngi en direct sur Kewel Info, ñu dalal sa rakk Tapha Mbeur. Mbaye Faye, xaaral même ba kii ba ma jël kii ba pare. Allo, allo.
Allo.
Allo, waa yaa ngi en direct sur Kewel Info.
Yéen ñëpp. Di nuyu le grand champion Tapha Mbeur. Moo ko nekk.
Moom abo fiw Assane Waala Serigne sa xarit.
Aboy fi maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ak Serigne. Tapha.
Réseau, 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 réseau.
Pour Fatma, dama fàtte.
Waaw, da ngay pousse tuuti rek ndax réseau bi, réseau bi.
Mais nag Fatma, ci réseau bi dafa maa doxul.
Est-ce que du si yow Ibulaay? Allo. Ah, sama téléphone bi moo saturé. Waaye yi ñi may woo, s'il te plaît nag, man kenn rek après lay dugal de. Xaaral ma jëlaat Ibulaay ba xam. Waa Ibulaay, waaw. Allo.
Allo Fatma.
Ibulaay, waaw.
Man maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Ah, ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Maa ngi nuyu plateau bi yëpp, Abo Fiw, Serigne. Sama xarit Taalibe Cheikh. Ak sama rakk Tafa Mbër. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, le grand champion. Maa ngi jégalu nag, tey maa ngi waroon gunge, waxoon nga ma ko. Mais après dama ko xaw fàtte tak mu tombé tamit cant Papis yi quoi, fa laa nekkoon si Papis.
Ok.
Mais maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw.
Tapha Mbeur mi nga gisoon ak bi am na différence?
Non, Tapha Mbeur déggoo xanaa liñ la wax.
Ah.
Tapha Mbeur yi doon ñëw yëpp baax na.
Waaw.
Waaye bi incha Allah da ciy gën. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Ay mbokkam dañ ko récupérer.
Ndeysaan.
Su ma nee ay mbokkam, maanaam nekkul leneen lu rëy quoi, mais mooy que ni comme 100% parti bi laay waxee quoi. Muy Dóor Dóoraat, muy Rock Énergie, muy Jàmbaar, muy écurie yi fi nekk yëpp. Ñoo ko récupéré, def benn say war a gunge Dóor Dóoraat ci combat bi, jàppale Tapha Mbeur. Incha Allah. Tàmb des arènes Modou xarañ loo Tapha Mbeur gi noonu toog, xam na bu baax li may wax. Parce que moom bi affaire bi dafa affaire bi taxaw sax. Ci na ñëpp, macha Allah, ma ko si remercier bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Seeti na kilifa yëpp, seeti na champion parcelle yëpp, wax na ak ñëpp. Fi mu nekk nii moom jaanam wàcc na, fi mu nekk nii nag ñun ñoo ci des.
Ndeysaan.
Te wax nañ ko lépp tamit luñ ci nar ak luñ ci bëgg def bu soobee Yàlla incha Allah. Bu dee doole rek la ñuy xaar si Tapha Mbeur bu soobee Yàlla incha Allah. Diop de sama mbokku taalibe Cheikh boobu ndeysaan, maa ngi koy nuyu au passage moom tamit champion la, mbër la. Waaye nag dafa dajeeg doomi parcelle. Te ñun parcelle bu xewle, wax dëgg Yàlla. Moom dañuy suñu deret day yëngu.
Dëgg la.
Mais daal Diop de xam naa ne Tapha Mbeur dina ko.
D'accord, mais Ibulaay, loo wax? Yow loo wax Tapha Tine?
Waaw, yéen fi ngeen nekk boo amul réseau.
Ma ni yow lan nga wax Tapha Tine?
Waaw, xam nga yow sa mbokk yi ñoom dañuy tiitre rek, dañuy tiitre, yow xam ne mooy tiitre gars yi.
Mais en tout cas attaques yi bari na de, mais Tapha Tine sortie bu mu def.
Waxuma dara Tapha Tine, Tapha Tine dama ni ko rek.
Waaw.
Moom champion la, jàmbaar la.
Waaw.
Comprendre nga, jaar na si cercle VIP.
Waaw.
Waaw, sa borom VIP nag boo koy wax da nga ko war a jox wàccuwaayam quoi.
Ci naka?
Bu mun non, comme waxu xale yi muy wax rek, am na wax yoo xam ne ay waxu xale la quoi.
Mais war ngaa wax ak naan yow ku la tegaloon Mor Kankang nga jël ko bàyyi Tapha yow.
Non, man de su ma doon tëgg Mor Kankang Modou Lo ba ma gënal.
Looy wax nii, foo ko teg?
Waaw, problème de choix la rek, instant bi Mor Kankang moo ëpp coow.
Moo ëpp coow Tapha Tine.
Lamb coow la fa Fallou Ndiaye ngi noonu bu duggee ci wala nga woo ko ci antenne bi, Fallou Ndiaye ngi noonu. Laaj ko.
Ndiaye ngi ñëw dina la tontu.
Dama ne la lamb coow la. Comprendre nga? Te Modou Lo lamb coow la bëgg, Modou Lo bëggul ay lamb ba bis ba. Signature contrat rek nga naan ko ba bis ba, ba bis ba. Modou Lo warul loolu. Modou Lo lamb coow la wër.
Mais Tapha Tine nee na yéen moo yéen Siteu da leen a daal règlement rek a leen fi ba.
Waaw, Tapha Tine loolu la amul droit di ko wax, bàyyi ko moom, ñun duñ ko tontu, mais Siteu dañ ko tontu si loolu moom déglu ko rek, bàyyi ko Siteu rek.
Ngeen bàyyi koog Siteu.
Woo ko ba heure bii ñoom dañu bëgg nekk si ginnaaw Siteu quoi, boobu bëgg di mbubboo Siteu. Siteu nag du ko nangu, ñoom Siteu wax na leen lu leer. Ba ngeen ko waree wax, waxu leen ko, ngeen bàyyi ba di ko wax, di jëntuma li ngeen wax, da ngeen gérer seen bopp, gérer seen combat. Parce que combat boobu fàtte naa ko.
Mais jàpp Modou amul combat moog Tapha Tine du combat.
Jàll na, jàll na moo ah. Du combat de.
Ay waay, li tax nga du combat?
Tapha Tine combat yi rëcc na ko.
Nan la ko rëccee?
Tapha Tine instant bi si barrage yi Modou yi lay bëril.
Ah, ci barrage Modou yi comme ñan?
Frankie.
Mais Ibulaay yaa ngi tooñ nag de. Ngeen Franc lay bëreel.
Su ma gisee Franc moom Sa Thiès rëcc na ko, Franc rëcc na ko ndeysaan.
Ngeen Sa Thiès rëcc na ko, Franc rëcc na ko.
Franc rëcc na ko moom. Tapha nag champion la, mais foog mu jox booy changé booy instant bi dañuy da ngay dégg turu booy rek, mais nekk duñu ay booy de, booy yëpp ay kilifa lañ. Sa Thiès kilifa la. Boy Niang kilifa la.
Tapha Tine tamit kilifa la.
Waaw.
Oui, abo fi.
Ibulaay, ñu waxtaan ci làmb rek, moment bi ñu nekk Modou Lo kan la war a
Mën a bëreel ci làmb ku dul Tapha Tine? Modou Lo Modou Lo kan la war a bëreel ci làmb ku dul Tapha Tine tamit nag Ibulaay, il faut qu'on se dise la vérité.
Abo fi lo. Modou Lo daal mi ngi toog di noppali ko ba tas ba wëri ba pënd ba combat yi tas, dina xam fu mu jëm incha Allah.
Mais yéen bëggoo leen Modou Lo Tapha Tine kon?
Waaye Tapha Tine da dem bëre jéeg Fils de Balla, comme que ñee ñëpp dem nañ.
Mais kon yéen da ngeen a ragal Tapha Tine?
Li ñu ragal ci Tapha Tine?
Ah.
Lam boole wu ñu instant bi.
Mais Tapha Tine daan Eumeu Sène. Non, nañu waxante dëgg nag.
Tapha Tine bëri na.
Vraiment, vraiment, Ibulaay.
Tapha Tine bëri na ñaari combat royal.
Ibulaay.
Franchement.
Waaw.
Ibulaay.
Waaw.
Ibulaay, tegoo lu leer ci table bi quoi.
Si.
Lu leer laay wax.
Non, tegoo lu leer ci table bi vraiment.
Défendre Modou Lo rek nga fi teg nii.
Lamb boole wuñu.
Mais Ibra, est-ce que jàppoon nag sérieusement communication bu Tapha Tine communiqué daf leen a atteindre nag? Non si.
Tapha Tine.
Non, Tapha Tine dafa mel ni nag dafa dugg seen garde.
Non, duggul fenn. Tapha Tine fan lay dugg? Tapha duggul fenn.
Mais yéen da Tapha Tine li wax dëgg la, yéen da ngeen koo ñemewul.
Seen orgueil yi la dugg instant yi.
Waaw, léegi moom dama ko ñeme. Mu bëreeg moom. Léegi Tapha Tine da dem si ku ko ñeme.
Yéen ñemewu leen Tapha Tine.
Tapha Tine Fils de Balla combat la, comme que Sa Thiès dem na, Franc dem na.
Mais yow li ngay wax sabotage la, mais Tapha Tine du jël.
Et puis sax yow roi des arènes.
Waaw.
Ko wàcc waay, mais bu doo ñëw di wax sa wax ay ñoo Siteu da koo daan.
Kon da ngaa bëgg a wax ni dafa war a waxtaan, dafa war a kii daal, dafa war a kii neexal ta neexal.
Non, kenn wax ko mu raay mu neexal, mais nit ki mën nga wax sa kàddu mu rafet, mais nga wax li nga war a wax.
Mais Tapha Tine lan la wax ci lu ñaaw? Waxul dara.
Lan moo ñagas si kàddu gi?
Franchement nag li mu communiqué dara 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 kiiwu ci. Man de
Man may roi des arènes, am sama victoire, mu ne Siteu daf ma daan. Moom léegi moom mënul lijjanti moom da daan bu ñaaw yi ko Balla Gaye daan.
Ah, moom fii moom daan bu ne am na fi.
Balla Gaye fii la ko jàpp duma ko.
Mais nag wuy bul dugg foofu.
Puusul paasul fayiwul.
Waa léegi Balla Gaye nan la la def yow?
Non, amoo fi xam la ma koy wax. Am na yenn combat, wuy ma, am na yenn jël yoo xam ne day yàq sa palmarès.
Waa léegi dama lay laaj bu ñu ñëwee ci jël moom di nga Aha.
Et puis day yàq sa xaaral ma wax la. Te kaay wax la.
Aha.
Am na combat yoo xamante ni boo ko ñàkkee, surtout si façon jël yi, day yàq sa yoon. Am na combat yoo xam ne di nga ko ñàkk ba pare mu defar sa yoon. Comme Siteu, loolu moo koy dal quoi. Siteu boo xoolee tey Modou Lo jox ko chance, mooy que ni dafa bëri Papa Sow, daan Papa Sow, bëri Lac de Guiers, ñëpp Lac de Guiers da koy rey. Comprendre nga, mu ñëw génn si par avertissement, non, par décision arbitre, Lac de Guiers gagné ko, wane fa jàmbaar. Loolu moo tax Modou Lo jël ko. Mais tey bu doon Lac de Guiers dafa daan Siteu jël bu bon, kon Modou du ko mës a jël.
Ok.
Tapha Tine léegi moom daan bi ko moom, wuyu ma, tey Tapha Tine daan bi ko Balla Gaye daan nii. Instant fi sa Balla la mérité bëreel, rakko Balla Gaye.
Acca.
Waaw.
Wuyul abo.
Ibulaay, bi la Balla Gaye di daan, bu Eumeu Sène defoon noonu, est-ce que di nga bëre ak Eumeu Sène titre royal?
Waaw, boobu Eumeu Sène moom dama ko amee revanche, man dama ko daan. Moom ko taakul ko bëgg na fayu daan bu ko daan, parce que daan boobu da ko metti woon, yaa ngi may dégg.
Mais amoon na yeneen choix yu mu def.
Amoon na yeneen choix.
Eumeu Sène Wuyu ma, Eumeu Sène bi may bëreeg moom avant combat Balla Gaye ak Modou Lo, combat Eumeu Sène Modou Lo taxaw na. Kon nga xam ne mu Eumeu Sène bëggoon na combat bi, du dëgg. Voilà, bokkul nag. Ñun nag, ñun ñu xaar nag, ñun yoruñu roi des arènes bu ñu sorxo sorxo.
D'accord. Wuy sëriñ, waaw.
Mais Fatma, xam nga sax maa ngi koy sama biir wax.
Waaw.
Nee naa la Tapha Tine bu muy moment bu muy bëreeg Balla Gaye, du woon yoon muy bëreeg Balla Gaye.
Ah. Waaw.
Foofu ay staffam foofu dañoo nelaw.
Waaw.
Loolu lépp weesu na.
Non, dañuy ñëw ñun par rapport loolu, mais damay ñëw si moom.
Moom lay wax nii, waaw.
Damay ñëw si moom, Ibulaay.
Kooru yàlla bi laa la waatal ak kooru yàlla bi laa la waatal.
Wuy moom lay wax nii, li ngay wax ni lay wax, waaw.
Waaw.
Ak kooru yàlla bi laa la waatal, ay caaxaan de Tapha Tine.
Ah.
Bu doon jëlu woon Balla Gaye, wallahi moog Modou Lo ñoo doon a bëri.
Loolu moom amoon naa si ay certitude leer, mais dama ñu la lii ñuy si soow bi, Fatma.
Mais Modou Lo moo tax.
Mais Fatma, Fatma, gis nga man Ibulaay lu muy wax nii.
Boo xoolee Balla Gaye ba ñu officialisé ko, c'est le Modou Lo su ko jël Siteu, wallahi li ma la wax jàpp ko.
Mais loolu lépp weesu na.
Waaw, weesu na.
Mais si loolu lay ñëw, Fatma.
Nous sommes au présent donc.
Fatma.
Tapha Tine mi ngi fi.
Moo koy bëri te Tapha Tine
Mérité na bëri roi des arènes, Fatma.
Franchement mérito na bëre roi des arènes.
Fatma, ñoom nañu wax, ñoom waa Parcelles.
Franc, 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 Franc.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoo ànd ak le roi des arènes Modou Lo.
Ah, Franc ngeen teg.
Franc lañ teg, waaw, Franc lañ teg.
Nañu wax
Mais lan mooy ñuul ci soow mi ba mënoo leen a bëre Tapha Tine?
Lan moo tax ñu jël Tapha Tine? C'est ça la question.
Sooy bi dara ñuulu si moom, na jël Franc.
Na jël Franc.
Njaago bi, waaw, njaago or bi. Barke Rasulullaay.
Kon daal moom ngeen kon tam kon Modou Lo day toog noppalu xaar ñaari booy yooyu ñuy wax.
Tapha Tine. Tapha Tine Modou Lo, histoire bindagu ko.
Mais Tapha Tine Modou Lo, histoire bindagu ko.
Déedéet.
Kon léegi décembre booy yi ñaan bu ñu prouvé dañuy bëree.
Waaw, boo yaa ngi fi rek, ñoom Ada Fass fi, ñoom Liss Ndiago fi, ñun ñu xam luñu bëgg, combat coow, combat njërndeem, combat
Lamb yàqu na.
Mais lamb yàqu
Kon lu si nga wax, kon da nga koy dëggal li si nga kii wax.
Waaji mun la ba bis ba.
Mais kon daal Tapha Tine instant bokku ci carrière Modou Lo.
Non, bokkul suñu yoon.
D'accord, kon Tapha Tine bokkul ci carrière Modou Lo.
Non, Franc daal su bëggee Franc moom mën nañ ko taxawal suba suba suba.
D'accord, Franc daal ngeen bëgg ah.
Franc, waaw.
Waa baax na, yow maa ngi lay xaar, am na ma woo la rek ah.
Waaw, kontaan nañ bu baax nag, xam nga maa ngi jégalu aussi tey Tapha an Tapha.
Tapha Mbeur mi ngi nii di la dégg.
Mais Tapha, loo yore ñu loo yëngal gain wala boog.
Tapha yëngal na de.
Xam nga lépp, yow maay sa.